Mbokk yi, li mooy conférence. Nit ki bu toppee conférence ba heure julli jot, da ko fay bàyyi dem julli ci. Kon ñun li nga xam ne moom la gaay yi di wax ci diine gi, ci loolu lañ nekk. Digle wuñ ko rek conférence ñoo ñu saaraani, déedéet. Kon bàyyi leen ci xel bu baax, incha Allah. Dëgg Rek TV ànd ak yéen, incha Allah, ci conférence fii ci Yeumbeul bu soobee Yàlla, ci bépp mbir, incha Allah. Kon ñu àndandoo ànd suivre ñun ñëpp, incha Allah, ànd ak ñoom.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalaamu aleykum. Bismillahi rahmani rahim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك رسول الله ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله.
Bu sell, ndax Yàlla wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Yàlla nee na bisu penc kenn du fa ñëw indil ma lu ma ëppal xol bu sell, xol bu rafet. Moo tax léeg-léeg da ngay gis olof sax day juum, léeg-léeg nit day def dara, mu ne ko: "Ah, loolu yow yaa ko nangul diw ba def ko, yow de yaa ma gën xol." Kon da lay leer ne kon bu doon moom du ko def. Kon jàppal ne kooku à chaque fois mu ngi lay raw, mi ngi lay gën, ndax xol yi rek ci la nit ñi di rawantee. Kon nañuy rafetal xol yi, di yërëmante, di jéggalante, di muñalante, ndax fi la nit ñi di rawee. Ndax loolu lépp da lay yóbbu ci ragal Yàlla, ndax wa tazawwadu fa inna xayra zadi at-taqwa, yóbbal bi gën ci
Taala barakaatu. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa